Faratu iblisa wa jami al mafasidi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkel, di amaan mbégte lool saa su ne dellu siwaat seen émission buñ doon def samedi bu jot, di waxtaane ci mbiru doxinu taalibe gannaaw buñ ci amee ndigal. Ñu ñaanal suñu xalifa si Alaaji Keba Cissé, Yàlla yàggal ko fi, may ko jàmm ak tawfiix, may ko wér-gu-yaram. Di ko ñaanal Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mboole mu njabootu Cheikh Moussa, di ñaanal suñu sëriñ Baye Modou Diagne mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di beral ab siyaar suñu sëriñ, suñu wasila Baye Bassirou Touré, moom ñambe borom daaru, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di amaat mbégte nag lool saa su ne si émission bi ñuy def samedi bu jot. Tey nag ñu bëgg ñëw ak yéen ci xista Musa ak Xudar. Mu doon xista boo xam ne defoon nañ ko fi sax samedi yële passé, waaye def defaat moom yàqu dara. Ndax dafa doon xista boo xam ne dafa am solo lool si diggante taalibe ak sëriñ, waaye tamit si doxinu taalibe nu mu war a mel su ànd ak sëriñam. Yonentu Yàlla Musa mu doon yonentu boo xam ne moo gën a fës ci Alxuraan, mu bokk tamit ci ulul azmi, mooy yonentu yoo xam ne mooy juróom yoo xam ne ñoom leen tànn tudd leen ulul azmi. Ku si mel ni yonentu Yàlla Muhammad, yonentu Yàlla Ibrahima, yonentu Yàlla Musa, yonentu Yàlla Isa, yonentu Yàlla Nuh. Moom yonentu Yàlla Musa bokk ci yonentu yooyu noonu. Ñu koy wooye Musa kalaamullah, ndax moom moo doon wax Yàlla. Mu nekk yonentu boo xam ne turam Musa, mim bi maahu, waaye siin bi sajaratun, garab. Moom ndox ak garab, ci diggante ndox ak garab, ndax moom dañ ko sànni woon ci ndox. Jamono bu mu juddee woon, Firawna dafa waxoon ne maam mboolem doom bu góor dañ koy rey. Léegi bu mu juddoo nag, ci la yaayam yónni rakkam bi mu sànni ko ci géej bi, ci diggante ndox ak garab la judd. Moo tax turam boobu ñu tuddee ko Musa. Waaw, loolu moom ab leeral la, bokk sax ci kii, waaye ab leeral la. Bu ko Yàlla tegtalee Xudar, saa su ne borom bi day misaal, dañuy misaal ci lu bari ci Alxuraan, ndax xam-xam moom nekkul ci jàng. Waaw, laysa fi kutubi wa zafatiri xelmu, innama xelmu fi suduri rijaal. Xam-xam daal mu ngi ci dënnu góor Yàlla yi, waaw, nekkul ci téere yi. Kon lu toll ni yonentu mu dem ci borom xam-xam, kon xam-xam moom waaw day ballee fu ne. Kon Musa bu ko Yàlla tegtalee Xudar, bu mu demee ci moom dafa jombi, ndax avant mu koy gis sax da ko gis mu nekk ci géej, mu tëdd foofu. Waaw, maam mu gisoon Xudar di doon def lu yéem lool. Bu mu demee, bu mu ñëwee ci moom nag, mu ne ko dama laa bëgg a topp, nga xamal ma xam-xam bu la Yàlla xamal. Waaw, bu ko Musa waxee lool, mu ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma xulimta rusdan. Xudar tontu ko ne ko innaka lan tastatiha ma'i sabran.
Mu ne ko man de ku mënta muñ du ànd ak man. Li may wax ni mu ngi si sootul Kahfi. Waaw, mu ngi si sootul Kahfi, si isib bu mujj bi. Waaw, foofu la histoire ba commencé. Waaw, mu ne ko ndax duma ànd ak yow ndax xamal ma xam-xam bu la Yàlla xamal. Mu ne ko man soo ànd man nag ku mënta muñ du ànd ak man. Kon muñ doon na premier principe, sabru. Yonent bi moo ne asabru nisfu diin. Kon muñ. Mu ne ko waaw, d'accord. Mu signé ak moom accord, ñu ànd. Buñ àndee, ñu ñëkkee si gaal ga. Fantaxa iza raxiba fi safinata xarfa qaala axrafa li taxrifa ahluha laqad jixta shay'an amran. Waaw, qaala alam aqul innaka lan tastatii'a ma'iya sabran. Bu mu demee sa gaal ga, Xudar bënn gaal ga, mu dem mu dugg ci benn gaal, mu fekk gaal bu rafet lool, mu fekk fi ay miskin yoo xam ne ñu nekkoon ci gaal ga, mu jël gaal ga bënn. Musaa ne ko yow gaal boo xam ne gaal gu bees bii garam di ko bënn. Xudar ne ko yow waxoon naa la soo ànd ak man bu ma laaj dara, man ku ànd ak man du ma laaj, day noppi rek. Kon sëriñ ak taalibe suñu àndee, yow taalibe bi danga war a mel ni néew ci kanamu sëriñ ba, lépp lu mu la defloo rek defloo ko. Amaana lu mu lay sant daa bëgg la deflu si yow, mën na la wax sa dara, waaye loo xam ne ab deflu la bëgg si yow. Kon Musaa tamit amu dëgër bopp lool. Xudar tontuwaat ko ne ko waxoon naa la soo ànd ak man bu ma laaj. Mu ne ko waa léegi du ma la laaj, ñu dem. Mu dem, Xudar romb ñaari xale, mu jël benn bi rey ko. Mu ne ko yow bakkan buy dund nga jël ko rey ko sa dafu la dara. Fantarxa isa laxina xulaaman fa xatalahu qaala axalta nafsan zakiyan bi xayri nafsi laqad jixta shay'an nukran. Ndeysaan, mu kii delluwaat waxaat ko li mu ko doon wax. Mu ne ko xaala alam aqul laka innaka lan tastatii'a ma'iya sabran. Mu ne ko yow de mënoo ànd ak man ndax waxoon naa la bu ma laaj. Mu ne ko waa léegi dootuma la laajit, ñu dem. Waaw, ñu dem, ñu dugg benn dëkk, dëkk boo xam ne dañ fa doon fekk ñuy xiif lool, dugg ci kër ga ñaan xewal ñu bañ. Léegi Xudar gis benn miir buy waaye daanu, mu ne ko kaay jàppale ma ñu defar ko. Mu ne ko yow ñu dugg seen kër ñaan xewlu ñu bañ ba pare nga bëgg ñu taxawal mbir bii. Mu ne ko waxoon naa la soo ànd ak man bu ma laaj, waaye nag maanaam fii maanaam maag yow fii leen taxale ko, asa firaqu bayni wa baynaka. Waaw, mu ne ko nag dinaa la leeralal yëpp nag. Waaw, kon lu yëpp ay piir la, ay piir yoo xam ne Musaa xamu ko woon, mu koy dajjil. Kon sëriñ aw day xam loo xamut, day gis loo gisut, day àgg foo àggut, day yëg loo yëgut. Su ko defee lu mu gis te gisoo ko la lay wan, lu mu xam te xamoo ko la lay xamal, lu mu fu mu yegg te yeggoo fa la lay yeggale, waaye lu mu yëg te yëgoo ko la lay yëgal. Léegi mu ñekkee sa gaal ga, mu ne ko gaal gi ma bënn dee dafa am ay étranger yu jóge ci kaw, ay bourgeois ñoo xam ne dañoo am xaalis. Su ñëwee suñ gisee gaal bu bees tàq dañ koy jël yóbbu. Waaw, te ñu nekk ci gaal bi dañoo néew doole, moo tax ma bënn ko. Su ko defee ñee suñ ñëwee suñ gisee gaal gi am sikk buñ ko laal. Kon Xudar jàngal na ko foofu dara. Kon Xudar gis na loo xam ne moom Musaa gisu ko, xam na loo xam ne moom Musaa xamu ko. Waaw, mu ne ko xale bi ma rey nag dafa doon koo xam ne waajur mi dañ kaa bëgg lool sax. Waaw, te moom damay bañ mu dugaleen ci kéeféer, ndax dama ko gis jëm bi ñu ci bind kéeféer, yéeféer la.
Kon moo tax ma rey ko avant tout, malaa muy nekk mag di maam di dem ba dugal seen wayjur ci kéefeer. Waaw, kon gis ne loo xam ne kii gisu ko ba léegi. Musa jommeeti, munu ko miir bee ma yëkkati, miir bi dafa am ay jirim yoo xam ne seen bàyyi dañeen fa dencaloon ay or, ay jamaa, ñu suul ko foofu noonu. Léegi damay bañ mu daanu, su ko defee gaay yi jël ko, moo tax ma yëkkati ko pour suñ demee ba nekk mag mun ko jëfandikoo. Waaw, kon sëriñ saa su ne, waaw, day xam loo xamul. Moo tax lépp lu mu la defaloo rek def ko, yow bul bu si teg dara. Waaw, defar rek. Su la waxee sa du dugal si teen bi sax, yow nga dugal. Su la waxee naawal sax, naawal. Waaw, kon loolu sëriñ su la maanaam sëriñ ba lépp lu mu la digal la def ko, yow taalibe bi, ndax yokkute dong la si am. Kon lii yëpp ay péere yoo xam ne Moussa xamu ko woon. Waaw, moo tax xam-xam moom saa su ne day balle, saa su ne day gën di kii, moo tax. Waaw, kon xësta boobu wone si jàngat lu bari. Waaw, taalibe su ànd ak sëriñam wërta ëppal, daa wala dal. Waaw, daa wala dal yem, wërta bari laaj. Waaw, Moussa moom lum kii dafa teewul, moo tax xam-xam bi bëriwut, waaye su teewoon rek dina am xam-xam bu bari. Moo tax taalibe saa su ne day tee, day dal. Waaw, su ko defee nooy gën di dalee rek ngay gën a bëri xam-xam. Waaw, amaana ñu yemale foofu kàddu gi rek ba beneen yoon incha allah. Waaw, amaana waxtaan bi moom suñ ko toppee du jeex, ndax histoire bi moom dafa nekk xissa bu neex lool. Waaw, lu ci jub ñu xam ne borom bi la subhaana wa taala, waaye lu ci dëng ñu xam ne suñu matadi ak suñu gàtt xam-xam, doon ndongo yoo xam ne ndongo yu xeebu leen, yu doy waar. Ñu ngi tuub na lu war ci ñàkkam fasaa bi. Waaw, ñu ngi ci tuub lu war. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jaa ngeen jëf, jërëjëf.